Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi baaxoo topp seen page bi di Leeru Baye Fall TV, ñoo ngi leen di jaajëfalaat saa su ne te di leen wax ngeen wéyal seen abonné ci page bi ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Mbokk yi, tey jii di mardi 10 mai 2022, fii ci Kédougou, tool yi Serigne Cheikh Ndigal Fall yi nga xam ne moom la ñuy gor depuis bañ korité ba ca ginnaaw suba, ginnaawaat suba ja ba léegi, ñoo ngi fii ci Kédougou di amal liggéey bi. Lépp rek ñu fas yéene ci ànd ak yéen ngir digtal leen lépp lu fi xew. Mbokk yi, waxtu yi ñu toll tembe mi ngi toll ci 4h24. Baye Fall yi xewlu bay doog a gont, ñu fas yéene ànd ak yéen liggéey bi, digtal leen lépp lu fi mën a xew. Bu ko defee rek ñu daal di ànd ak yéen doxal liggéey bi. Waaw mbokk yi, comme niñ ko diggee ak yéen rek, ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey ba tey. Gis ngeen garab yi nga xam ne moom la Baye Fall yi song. Garab gi mi ngi rëy ba xam ne yéeme na lool, waaye Baye Fall yi song nañ ko te incha Allah dinañ ci ànd ak ñoom ñu daaneel ko ci jàmm ak salaam. Bu ko defee rek dañuy daal di wéyal ànd ak yéen rek lépp lu ci xew ñu leeral leen ko. Yaa ngi jëf.
Barmil la yoroon, barmil.
Waaw mbokk yi, kon gis ngeen ko noonu, gis ngeen lii lépp ci garab gi la. Garab gi moom yéeme na lool, rëy na lool ba jaaxal nit ñi, mais terewul rek Baye Fall yi song nañ fi yu mel ne moom ba yu ko ëpp sax, te yëpp day daanu incha Allah ci jàmm te kenn du ci loru. Bu ko defee rek dañuy ànd ak yéen lépp fu lépp luñ ci mën di xew ba fépp fuñ ci mën toll ñu leeral leen ko incha Allah. Waaw mbokk yi, comme noonu ngeen ko gisee ñii tamit noonu lañ songee garab goo xam ne yéeme na loolu, dijj na, waaye rek lépp rek ngir xam ne ñu fi indi te it xam ne lii rek moo ñu fi bàyyi, ñu fas yéene koo jëfe te jóge fi dellu ci yeneen yitte ba déggaat ndigalu sëriñ bi. Noonu la ëtt yi bëree ci biir tool bi, waaye lépp rek dafiy jóge. Gis ngeen gën a ngeen di jàkkaarloo tamit moom garab bu mag la. Baye Fall yi ñu ngi koy gas ngir fas yéene ko fay jëlee. Lépp rek fépp fuñ ci mën di toll incha Allah dinañ leen ko digtal, wan leen ko comme ni muy doxee ak ni ngeen ko gisee incha Allah. Yaa ngeen jëf.
Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci seen ànd ak page bi di Leeru Baye Fall TV, te di leen wax ngeen wéyal abonné ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko. Mbokk yi, bu ngeen gisee vidéo bi di kal noonu, xam naa ni du mën a gudd ndax batterie yi moo vide, ndax tàngoor bi fii day gaaw wàcce batterie bi lool lool. Amoon nañ yéene vidéo bi àgg nag, mais xam naa ni dañ koy dagg fii yemale ko fi bu beneen yoon lépp ko yi ci des incha Allah dina mat. Jaa ngeen jëf.
Leeru Baay Faal nee na la.
Baay Faal gu mel ni yow Faal mëseefu koo gis.